Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Asmaawi buntab koor wa yustahabu nga wax de, ah, wa yustahabu sopp nañ al imsaaku jàpp fi awalihi ci njëlbeen ak bëccëg ba, li taxaqaqa ngir ak dëggu, li yettaxaqaqa ngir na xaarandeku dëggu naasu nit ñi ruuyata gisagu weer wi. Fa in irtafa bu yëkkate ko anahaaru bëccëg bi walam tasar ta feeñut ruuyatu gis weer wa, aftara naasu nit ñi dog. Li muy wax mooy sopp nañ weer wi daal dañ ko doon séentu démb, waaye amaguñ ci nag xibaar, amaguñ ci xibaar, maanaam ñi ñu war a jox xibaar daal jotaguñ leen. Léegi nag boo xëyee fajar nga am yéene rek pour jàpp bañ a lekk bañ a naan ba balaa nga am xibaar. Buñ demee ba jant bi yëkkate ko nag te nga am xibaar ne weer wi feeñut, nga dog. Bu weer wi feeñee nga continuer, waaye du tere bis boobu da nga koy fay. Kon loolu dañ koo sopp. Wala yuftiru bu mu dog man koo xam ne saraxoo not na ko alxay wëccu. Xam nga wëccu boo ko tayee sa koor dafay dog, waaye bu dee daf la not nga xam ne tayiwu la ko, kon weeru koor wi yàquwut. Ila an yuhaalija ndere boo dafa looju xuróojohoo ak génnam. Ila an yuhaalija ndere boo dafa sabablu xuróojohoo génn wëccu wa. Su fekkee yow yaa sababu wëccu wi, yaa dugal sa loxo sa biir def loo wëccoo, fa lay war na waaja def loolu alxadaawu fay koor ga de, bu baa da nga koy fay de bis boobu. Wala yuftiru bu mu dog man ihtalama ku gént na, ku gént na maanaam bëccëg weeru koor nga nelaw gént sëy dara génn ci yow, loolu yàqut koor, sangu rek ngay def. Wala man ihtajama du jageen ku nampatal. Ku nampatal mooy koo xam ne dafa génne deret ju yàqu ci yaramam, loolu du wax yàqut koor. Wa tukkuru sib nañ ak alhijaamatu nampatal lil maridi ñeel aji feebar xifata taxriisi ngir ragal néew doole, ngir ragal néew doole, marxaba, ngir ragal néew doole. Dégg nga, ngir ragal néew doole. Kii dafa feebar, xam nga mu ngi mel ni maye deret. Maye deret ku wér xam deret moo ko def, waaye kii dafa feebar mu ngi lonkañ lonkañi ba pare ñu oon kaay nga maye deret, suñu roccee ci moom deret mbaa du far deeyee. Kon yow da nga oor, léegi yaa ngi wéradi, bañ nañ nga nàmpatal, ndax boo nàmpatalee la muy tekki mooy su boobaa léegi feebar ba mën naa yokk. Moo tax mu ne wu tukkaru danañu sib alhijaamatu nàmpatal lil maridi ñi aji feebar ji xifata taxrisi ngir ragal néew doole. Wa min surati sihati sawmi, bokk na ci sartaay yi wéral koor anniyatu xiine asaabiqatu bara aji jiitu lil fajari ñeel fajar ji. Maanaam weeru koor fay laaj nga yéene ko balaa fajar. Waaw, ndéem xam nga ne weer yi feeñ na, doo bàyyi ba fajar xar nga doog a yéene, da nga koy fanaanoo. Loolu ci hadisu Hafsa doon doomi Omar doon soxna si yonent Yàlla Muhammadu. Sawaawun moo xam kaana nekk na fardan di koor ak farata aw naflan wala koor ak naafile. Waaye koor ak naafile nag xenda imaamu Malikin ñoom ñoo ci sartal loolu. Waaye boo demee ci imaam Saafi mu ne koor ak naafile mën ngaa bàyyi ba julli fajar sax nga def ko. Wan niyatu xiine alwaahidatun benn yoon kaafiyatun aji doy la mu fi kulli sawmin ci bépp koor. Su fekkee da ngay koor maanaam weer yi ba weer wi jeex sax benn yéene doy na. Yajibu dana mu war te taabu ak toppalanteem nag, maanaam bu boobaa kaafiyatun aji doy la fi kulli sawmin ci bépp koor goo xam ne yajibu dana mu war te taabu ak toppalanteem. Koor goo xam ne dañ koy toppalante niki weeru koor, loolu moom benn yéene doy na ci. Ka sawmi ramadaana niki or weeru koor, wa siyaami kafaarati ak koor ak kafaara, ak sihaari ak kafaarati sihaari, koo xam ne dafa sihaaroon jabaram war a oor ñaari weer yu toppalante. Wa qadli ak koor ak rey, wa nasir ak koor ak nisir, allasi boo xam ne aw jaboo waral na ko al mukallafu mukallaf ala nafsi ci boppam. Koo xam ne dafa nisiroon rek ne man nisir naa oor jur 10 fan yu toppalante, xam nga yaa ko nisir, léegi mujj na war la koor googu benn yéene doy na ci. Wa amma siyaamul masruudu koor ak koor guñ saxoo, koor guñ saxoo, dégg nga, kooku benn yéene doyut. Ku bëgg a saxoo weeru koor bis bu ne da ngay yéene, te loolu sax islam daf ko sib. Xam na hadis bu ñëw ci Riyaadu Saalihiin di wax ne kuy saxoo koor doo am koor, loolu du koor ak sunna. Bis bu ne damay xoor, loolu dafa ëpp. Wal yawmul muayyan ak bis bu ñu ràññele. Bu fekkee da nga ràññele ne man de lundi ju ne dama bëgg a oor, kon lundi ju ne da nga yéene. Kon nag falaa budda mënta ñàkk su boobaa Min tab yiiti nga fanaanoo fii ci bis boobu ak yéene kulla laylati bépp guddi. Wa min surati saati sawmi, bokk na ci sart yi wéral koor, an naqaawu set boobu jigéen ñee ko moom, min dammil xayri ci dereti mbërëg, mooy période, wan nifaasi ak dereti wasin. Ñaari deret yooyu ki ko gis du or. Fay nin xataa bu dogee dammu deret ji, dammul xayri dereti mbërëg ji, wan nifaasi wala dereti nifaas ji, xabla fajari njëkk fajar, wala bi laxsatin même bu dee benn gendeeku la, diggante benn minute ñaari minute, wajaba war na xale ci ndaw sa saw mu koor saalikal yow boobale bis. Bu dogee rek fajar jot sax bis boobu da nga ko oor. Walaw lam taxtasi donte le sanguwut, sangu bi jotee wut a koor gi dara. Waaw, donte sanguwut ilaa baada fajar ndere gannaaw fajar, su boobaa da ngay oor rek. Wattu haadu dana mu baamu anniyatu xéene isan xataa ndem dog na kooram, koor gan koor ak tataaboo koor ak toppalante, bil mari di ngéer ak feebar, wala haydi wala période, wa nifaas wala nifaas, wa sibi saalik ak niroog yooyu. Bu la ngant ñëwalee ba nga dog, sooy ooraat di nga éene, moo xam da nga feebaroon wala jigéen ji gis période, dégg nga, bu bëgg a ooraat ci weer wi, comme dogoon na rek dafay beesalaat éene. Foo dana baax sëñ daal baalal ma kat. Waaw, Cheikh, marhaba.